Mu tedde bi liqaayi ixwaanihi ci taseeg mbokkam ya abraaril biidaani ñay gaa yu baax yi naari gànnaar yi. Fa xatafa te mu wëlbati moom Yàlla, wala fa xattafa te mu ñewanteloo moom Yàlla xale yi ci moom xulooba kibaari dawlati xoli kilifay nguur ga farajaxoo te ñu dellu si bii ak moom sëriñ bi. Nee na la Yàlla naroon sëñ bi am ko foofee ca tukkib géej ga ba mu matee, Yàlla ci boppam ci ndimbalam moo daldi dogal sëñ bi dellu si ci fii mu bàyyi ko woon, ndax lam ko jox moom Yàlla ci xeeti njariñ ak i barke mu mën cee sédd gaa yim bàyyi woon fii, ñeen ñi di ay taalibeem, ñeen ñi di ay mbokki jullitam ñu baax a baax ñoo xam ne ñenn ña ay naari gànnaar lañu.
Faslun li ab dog la fi rujuuhi yi ci dellu seem ga minal baxri bàyyikoo ci géej gi ilal barri jëm ci jéeri ji. Dafa bëgg a dugg ci bi sëñ bi bàyyikoo nag foofee ci tukki ba ci Gabon, ñibbisiwaat nag Sénégal. Wa wasalate mu agsi li Ndakaaru jëm ci Ndakaaru yow ma sabti bi sub gaawu saadisu Sha'ban mi juróom benneelu weeru baraxlu xaama kachachin ci atum kachas mi 1320. Wa madaate mu wéy min futukee ci moom ila Ndar jëm Ndar. Wa makasate mu sax fii ci moom xam sa 15 yow man ci ay fan ila awal yawmin ba ci aji jëkki bis min ramadaan ci weeru ramadaan. Wa kaana fekk nekkoon na yow ma tulaasaay di bisub talaata. Fan xala ba te mu wëlbatiku min futukee ci moom ila Louga jëm ci Louga. Wa nasara te mu wàcc xala axi ci mbokkam ma Cheikh Coro Mbàkke, Cheikh Coro Mbàkke. Sëñ baa ngi ak si Ndakaaru bisub gaawu tombeeg juróom-benneelu fan ci weeru baraxlu at ma bu dee ci atum gàddaay gi tolloog 1320, bu dee ci atum tubaab mi mu tolloog juróom-ñetteelu fan ci weeru novembre 1902. Boobu la sëñ bi ñëw Ndakaaru bàyyi ko ci tukki ba. Dafa bàyyi ko nag Ndakaaru daal di wuti Ndar. Ba mu demee Ndar nag toog na fa 15 fan ya nga xam ne ñoo mujj ca weeru baraxlu wa, ndax bis ba nga xam ne moo njëkk ci weeru Ramadaan fekk mu tombeek bisub talaata ci la sëñ bi bàyyikoo nag Ndar ñëw Louga. Ba mu ñëwee Louga mu dal ak mbokkam ma Cheikh Coro Mbàkke. Suma fii laylati sabti topp ci guddi gaawu saraara ñaan na min hindihi bàyyikoo fa moom. Wa marra te mu romb bi daari Cheikh Jula Siise. Waaye nag ki ko bind ci araf tubaab moom da ko binde Cheikh Cilla Siise. Cilla daal moom la bind, taxul nag ma miin tur yi waaye xëy na ñu ko miin daañu ko xam. Tuma ilaa daari muridihi topp jëm ci kër muritam ba Sëriñ Siréloo daxwata yawmil ahadi ci yoor yooru bisub dibéer fii sannoosa ci sannoosa. Sëñ bi kon ba mu bàyyi ko Louga dafa jaar kër Seex Cilla Siise, jàll si nag ba ndaam sannoosi fi nga xam ne fi la Sëriñ Siréloo nekkoon. Sëriñ Siréloo taalibe bu baax la boo xam ne sëñ Mbàkke bu sa marsiyaal na ko marsiya bu yéeme bi mu génnee àdduna. Wa makasa te mu sax xindaxoo fa moom ramadaana weeru ramadaan kullahu léppam yastar yihu di noppalu wa yasuumu te muy woor. Yenn sëñ bi nag weeru koor yi moom foofee fa sëñ Siréloo rek fa la ko wooree ba mu jeex. Wa fi haadihi muddati ci bile diir tasaahama buuxante ne xale yi ci kawam annaasu nit ñi fawqal aadati ci lu kaw aada, ci lu kawe aada. Maa bay na mutaalliqin la nekk diggante aji jàppandu aaxisin kuy aji jàpp min hu ci moom tariqatahu yoonam wa wa bay na mustarfidin ak diggante aji sàkku ab xont muy aji sàkku ak may yastaqdihi kook dana ko sàkkoo fajloo xawaa ijahu ay soxlaam wa bay na aji laa ak diggante nit ñu màgg yazoroonahoo ñooñ danañu ko siyaare wa yuhanni oonahoo teñ koy ndokkeel. Nee na diir boobu mu nekkee ndaam sannoo si nag nit ñi dañoo buuxante ci kawam rek ba yéeme. Am na ñoo xam dañoo ñëw ngir dugg ci yoonam wi jox ko seen bopp, am na ñëw ngir bëgg ku leen fajal seeni aajo yi leen jaaxal, mooy mbiri àdduna yi leen jaaxal ñu bëgg ku leen ko fajal.
Am ñoo xam ne ay kilifa lañ ñëw di ko siyaara si di ko ndokkeel. Wa min jumlatihim bokk na ci mbooloo seen ujubatu zamaani kiimtaanu jamono wa shaahirul awaani tey waykatu jamono joojee a cheikhu Ibrahim Diop al Mashhariyu kay ko jóg Mashhar. Wa qissatuhu te xisaam ba xajibatun aji yéemu la wa malihatun te aji xoromu la. Nee na bokk na ci kilifa yooyee ko seet si woon Cheikh Ibrahima Diop Mashar. Moom nag kiimtaan la woon ci way. Am na sax diwaan bu rëy bu mu tagg sëriñ bi Cheikh Abdoul Ahad, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, mool ko ci daaray kaamil. Mel na ne bari nañu ko am. Moom nag bi mu ñëwee fi sëñ bi xisa bu rëy rëy moo ca feeñe, mooy mbir mu yéemoo yéemu te doy waar moo ca feeñe. Wa zahara feeñ na li cheikh yi ñeel sëriñ ba fiihaa ci xisa boobu kashfun kashfu ku ko Yàlla may xajibun guy aji yéemu. Wa dalika loolee anna cheikh naka sëriñ ba Ibrahima te ma Ibrahim Diop rakibahu waroon na ko day nun bor xazimun buy aji rëy fii zamanin ci jamono xasura joj jafe na xadaauhu fayam nga fii ci moom. Fa ajasahoo te mu lottal ko wa jaala te mu wëndeelu baynal ajillaa i diggante way màgg ñi minal machaayix yi ci sëriñ si. Falam yaxuzoo te jàppuñu bi yadihi ci loxoom. Wa baqiya te mu des mabhootan mbir mu muy ku ñu gëlëmal ma mooman tey ku ñu jàqal ilaa an wasala ba agsi a cheikhu sëriñ bi ilaa sanoosa te jëm sanoosi googu xadima dikk na xale yi ci moom wa maxaxoote ànd ak moom abayaatun ay bayit zakar yoo xam tudd na fiihaa ci ñoom am ra day mbirum bor ba wa kay fa qassamahu ak nakal ko séddalee xala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala xulafaihi ak ci xulafaawoom ya al arbaxati ña di ñeent xiina ya isa ci waxtuwam naagoo min ixaasatil ajillaa ci xeet li way màgg ñi iyaahu moom. Mooy Yàlla defal na ko foofu kasfu goo xam ne gu yéeme yéeme la moom sëriñ bi, ndax Cheikh Ibrahima Diop moom dafa yenn woon bor bu diis a diis ci aw loosam, jéem na ko jéem a fay mu te ko, wër na kilifa yi mu xam bëgg ñu dimbali ko ci waaye taxul mu am ca ndimbal, mu mujj dafa jaaxle. Ba mu déggee nag ni sëñ bi ñëw na ba Sànnoosi, mu nekkoon na ñëw ci moom nag seet si ko moom ba xam. Fekk sax bor boobee ba mu ca jaaxlee da koo defoon juróomi xaaj. Kon bor bi def na ko juróomi xaaj, séddale na ko yonante bi ak ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñoo ko wutu woon di xalifa ci gannaawam, ndax ci seen daraja Yàlla fayal ko bor boobule, loolu la bëggan. Wala masta azana ba mu diisoo xala cheikh yi ci sëriñ bi, adina digal na la ñeel ko fa ataate mu dikk wa sallama te mu nuyoo. Xabla an yadkura njëkk muy tudd rek xaalahoo mbiram wa day na ak borom wa kay fa qassamahu ak nakal ko séddalee fil abyaati ca bayit ya. Xaala wax na la ñeel ko a cheikhu sëriñ bi ne ko iti nii andil ma bi daalikal xifaasi ci boobale këmbukaay mbaa ci boobale mbuus. Fa ataate mu dikkee la ñeel ko bii ci moom. Tuma bitaani topp mu ne ko andil ma mbuusum ñaareel mee. Fa ataate mu dikkee bii ci moom. Fa xaalate wax la ñeel ko a cheikhu sëriñ bi ne ko uxsub limal, uxsub limal maa li nga xam ne fil kulli nekk na ci benn bu ne xalaa xidatin ci beru. Fa faxala te mu def. Wa kaana fekk na nekkoon na fii kulli waahidin ci benn bu ne salaasu mi atin 300, wal majmoo te kon mboole seen sittu mi atin 600 la. Fa xaalate wax la ñeel ko a cheikhu sëriñ bi ne ko iansil beral min xaa ci ñoom mi atan téeméer wa tini te nga andil ma bi xaa ci téeméer boobu. Fa faxala te mu def. Su ma xaal topp mu wax la ñeel ko ne ko ijma booleel alxismay ni ñaari xaaj ña. Fa faxala te mu def. Fa xaala mu wax la ñeel ko ne ko istain na nga dimbandikoo bi haasa ci lii xalaa masaalihika ci say maslaa. Wakaana te fekk nekkoon day nu foo borom ba xam sa mi atin di 500. Fa axasaxoo te jàpp ko alxaalu xaal min kasfi cheikh yi ci wuññu sekk rek sëriñ bi. Wasaaxate mu yuuxu sayxatan ak yuuxu azimatan guy aji rëy. Fa xaalate wax la ñeel ko a cheikhu sëriñ bi ne ko maa baalu ko ana luy sa mbir. Fa xakaate mu net li xale ci moom xissatahoo xisaam ba. Wa sarada te mu toftale la ñeel ko al abyaatu baydi ya. Waxaa yëgal ne xiye ñoom baydi nag moo nekk nii. Bi sëñ Ibrahima Diop ñëwee ci sëñ bi foofee ci Sànnoosi daal di yëglu, ñu ne ko bismillah jàll sil, mu jàll si nuyoog sëñ bi. Laata muy wax dara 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 rek Sëñ bi dane ko jox ma mbuus male, mu andi ko. Mu ne ko joxaat ma mbuus male, mu andi ko. Mu ne ko mbuus mu nekk da ngay wàññi la ca nekk te ber ko bañ koo jaxaseeg ma ca des. Sëñ Ibrahima Diop def noonu, fekk menn mbuus mu ne 300 moo ci nekk ca ba mu ko wàññee. Nga xam ne kon boo seetloo boo leen boolee daa war a nekk 600. Sëñ bi ne ko da ngay jël menn mbuus mi génn ci benn téeméer dong tegal ma fii. Mu daal di jël benn téeméer ci menn mbuus ma andil ko sëñ bi teg ko fa moom. Sëñ bi ne ko nag léegi mbuus mee nga génne benn téeméer ak mbuus mee nga xam ne génne woo ci dara, booleel yaar yooyee. Boo ko boolee nag nga féetewoo ko def ko ci say soxla. Fekk nag sëñ Ibrahima Diop bor bi ko jaaxaloon 500 la woon, te xam nga lii ko sëñ bi jox 500 képp képp la yem ci, ndax yaari mbuus yi bañ ko boolee 600 la woon. Ci boo ko wàññee boole ne sax kenn boolewu leen benn yoon, ndax sëñ bi da ko wax mu beraate leen. Waaye bu ko sëñ bi ne andil ma benn téeméer ci menn mbuus mi, boole nag la des ca mbuus moom ak mbuus ma ca des, kon 500 lay doon. Sëñ bi ne ko féetewoo ko jëmale ko ci say maslaa. Fekk nag bor bi ko jaaxaloon ba mu di ko séddale gaa yu baax yooyu nekkan 500. Sëñ Ibrahima Diop dafa daanu yuuxu ca kaw li kaw. Sëñ bi ne ko ah loolu mu doon, mu door koo nett li nag mbir mi ni mu demee, wax ko sax bayit yi nga xam ne moom la waxan. Bayit yaa ngi nii nag, mooy fa alayya war na ma addu yunu ixwatin bori ay mbokk xasamtuhaa yoo xam ne séddale naa leen baynal kiraami diggante way tedd ñi, la xal la añ yàq dooxaa xëy na leen ñu fay ko. Fa alayka war na la yaa muxtaaru yow ku ñu tànn ki, te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, awwalu xismatin aji njëkki ab cër. Wa alayka war na la yaa siddi xanaa yow sunu dëggalaa kon bi te mooy Abubakar taaniha aji ñaareeli cër. Wa alayka war na la yaa faarooku yow teqalikatu dëgg ak fen te mooy Omar taalisu xismatin aji ñetti ab cër. Wa alayka war na la yaa Usmaana naa yow sunu Usmaan mi taaliha aji toppam. Wa alayka war na la yaa laysal kataa'ibi yow gaynde xare ya, yaa abal xasanayn yow baayu Xasan ak Xuseynu nuuray diini naa ñaar ña di sunu yaari leeri diine. War na la yow it baaqiha aji desam nag mooy ba ca mujj. Antum yéen kiraamun way tedd ngeen, laa yaloodu du wéeru bi jaaxikum ci seen daraja shaakin nawaa'ibi aji jàmbat xew-xew yi, fan sanaate mu dellu shaakiha di aji jàmbat leen ba tey. Man day ameel naa mbokk yi ay bor yoo xam ne jaaxal na ma lool, waaye nag daa ko bëgg a séddale gaa yu baax yi nga xam ne xëy na ku jot li ko ci seen daraja Yàlla fajal la sa aajo. Daal di ne bor bi ne 500 la, waaye kon téeméer bu njëkk bi féetale naa ko yonante bi, téeméeru ñaareel bi féetale naa ko Abubakar, téeméeru ñetteel bi féetale naa ko Omar, téeméeru ñeenteel bi féetale naa ko Usmaan, téeméeru juróomeel bi féetale naa ko al imaamu Ali. Daal di ne yéen day ñu baax ngeen ñoo xam ne ku wéeru ci seen daraja lam doon jàmbat daal di fajo. Noonu la ko nettalee sëñ bi daal di tari way yi sëñ bi dégg. Fa taxajjabate yéemu a cheikhu sëriñ ba kasiiran lool, wa xamidate mu sant allah Yàlla. Nee na sëñ bi yéemu lool ci mbir mi, dellu santaat Yàlla boromam. Fan daraja te taxañu maahum ànd ak ñoom alxusaadu way añaan ña, walam yum xilhum te muñalu leen xasaduhum seen kañaan ay yantaziroo ci ñu néggandiku xodoo mas sayidi dikkuk sëriñ bi ilaa daarihi jëm ci këram wa wusooli afu egseem. Ba li fi nekk rek sharaxon tàmbali nañu yu xasiloona di amal tamhiidaatin ay lay taayal li ma ñeel li nga xam ne sa yaqaxu xalsat naa xew min hum tukkee ci ñoom baax nu ci gannaaw ba mina taxriiki ci yëngal xindama xaayenoo ba ñu jàkkaarloonteeg dawaaxiyat taxriiki sababi yëngal ga xindahum fa ñoom. Sëñ bi taalif nee na nag ñi nga xam ne dañoo añaane sëñ bi di ay noonam nag, biñ gisee ne sëñ bi ñëw na, gis ne mbiram nu mu toll woon nu ne loo xam ne benn la woon léegi fukk la, loo xam ne fukk la woon léegi téeméer la, loo xam ne téeméer la woon léegi junni la, loo xam ne junni la woon Yàllaa xam fa mu àgg léegi. Bañ gisee noonu nag nee na xaaruñu sax sëñ bi àgg ba fa mu jëm muy këram, dañoo daal tàmbali rek seet nuñ defee ti pexe ba dellu jaxasiwaat ko ak tubaab yi, Ndax la xewoon xewati. Wala ma salla ba mu jullee alxiida julli korite ga yawmal fitri ci bisub korite ba, wa kaana fekk na nekkoon na yawmal xamiis bi bisu alxames, makasa sax na yawmal jumuhati bisu ajjuma ba, wa sabti ak gaawu ba, ilal xasri ba takkusaan. Tu martaxala topp mu laxas nag wa marra te mu romb bi daaril muriidi ci kër taalibe ba góor mag jaw, noonu la tudd. Su ma jamaxa topp mu boole baynal maghrib diggante timis wal hishaay ak gee xunaalika foofee li jiddi sayri ngir taruk dox ba. Su ma madaa topp mu wéy ilaa Makka Samba Baabu jëm ci Makka Samba Baabu wa baata te mu fanaan. Su ma ba takkara topp mu jëlu yowmal ahadi ci bisub dibéer ilaa daari xammihi jëm ci kër baayam bu ndaw ba, te mooy a Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim ma nekkoon Mbàkki Kajoor, mooy bi Mbàkki Kajoor ci Mbàkki Kajoor. Su martaxala topp mu laxas xasra yawmil isnayni takkusaanu bisu altene ilaa Masamba Xari Jóob jëm ci Masamba Xari Jóob, te waxoo moom bi Kër Mataar ma nga woon ca Kër Mataar. Wa baata te mu fanaan su ma xaala topp mu yendu. Su martaxala topp mu laxas xasiyata tulaasaay ci ngoonu talaata ilaa Muxtaar Mareema Silla jëm ci sëñ Muxtaar Mareema Silla bi ñaxal ci ñaxal. Wa makasa te mu sax ay yaaman ay fan. Su martaxala topp mu laxas ilaa Muxtaar Samba Jóob jëm ci sëñ Mataar Samba Jóob kokki guy ma woon ca kokki guy. Su ma xaala topp mu yendu wala mu yebit waaye fanaanut. Bal li fi nekk irtaxala laxas na ko baynal xurubi ci njëkk soxuk jant bi. Waxum te ñoom yu xay yi oone ña nga doon waajal al atximata ñam ya wala mu yet xamoo te jotuñu caa lekk. Nee na sëñ bi day foofee mu wooree ca sànn ca kër sëñ Siréloo fa la toog ba jullee fa korite ga, fekk korite ga bisub alxames la. Toogaat na fa nag ajjuma ja ak gaaw ba ci sës ba ca takkusaan nag mu door faa bàyyi ko jaari kër góor mag jaw. Waaye dafa jàll nag bam jaaree kër góor mag jaw nag dafa far boole timis ak gee, mooy julli timis teg ca gee fa saasay saasa, daal di wéy nag kër Samba Baabu foofee la fanaane. Bam fa fanaanee dafa jëloo ci bisub dibéer ba, daal di ñëw Mbàkki Kajoor fi Cheikh Ibra nekkoon muy baayam bu ndaw. Mbàkki Kajoor ba mu fa ñëwee bisub dibéer nekk na fa ba ca ngoonu altine ga, mu door faa bàyyi ko nag ñëw ci kër Matar fekk si fa ku ñuy wax sëñ Masamba Xari Jóob. Moom nag fanaan na fa yendu fa. Ba mu fa fanaanee yendu fa nag dafa daal di bàyyi ko ci ngoonu talaata ga ñëw ñaxal ci kër sëñ Matar Mareema. Foofee nag ci kër sëñ Matar Mareema am na fay fan door a jàll kokki guy ci kër sëñ Matar Samba Jóob. Ba mu ñëwee nag kokki guy ci kër sëñ Matar Samba Jóob dafa yendu waaye fanaanut, dafa yendu waaye fanaanut. Dañoo defe noonu day fanaan sax ba ñu defar ay ñam, waaye laata jant bi so rek sëñ bi daal di dem, nga xam ne ñam yooyu ba tey jotuñu ko jox ñu ko doon defal. Su ma saara topp mu dox nag xataa wasala ba mu àgg ilaa daari yi jëm ci këram ga daari salaami te mooy daari salaam laylatul arbuhaay ci guddik àllarba naxwa ihda wa xishrina, naxwa ihda lu tolloog benn wa xishrina ak 20. Nee na nag ba mu bàyyi ko kokki guy moom daa jawale rek daaru salaam foofee nga xam ne moo ko sancoon te gannaaw bi mu joxoon ko maam Cheikh Anta. Ba mu ñëwee nag fekk fa maam Cheikh Anta, sëñ baa nga fa agsi guddik àllarba goo xam ne ci weeru kor yooyu war na caa tolloog guddik 21. Wa fiihaa te nekk na ci Daaru Salaam axoohu mbokkam ma Sidil Muxtaar te mooy Sidil Muxtaar fii asnaa shawwaalin ci biir weeru korite haza wile wa tafixate tàmbali al axu mbokk ma. Tafixa ma ñu wax xaraf ci wolof waaye mooy commencé mooy tàmbali. Wa tafixal axu yukrimuhu di ko teral bi maa ci loo xam ne laa taaxata dit kàttan, bi maa ci loo xam ne laa taaxata dit kàttan bi ci moom li xëyrihi ñeel ku dul moom min jumlati ashaabi cheikh yi ci mboolem àndaale sëriñ bi al mutixiina ña di way man fadalan rawante naag xan an yutti xaxoo ci mu koy attan xayruhum ku bokkut ak ñoom. Wa makasate mu sax moom sëriñ bi muddata xashurati ayaamin diirub 10 fan ko la yawmin ci bépp bis Yadbaxoona danañu rendi xasharatun fukk minat tiiraani ci ay yëkk. Fa in lam yettim ma ndem matut alxadadu lim ba tummi ma mottaleef ko bi jamalin ci genn gëléem aw jimaalin wala ay gëléem xasaba ma kem li nga xam ne naqasa manki na. Nee na bi sëñ bi ñëwee nag Daaru Salaam fekk fa maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta ganale na ko ganale goo xam ne moom rekk ko man, ndax ñi jàpp ne mën nañu sax ci waa kër sëriñ bi mënuñu loolee mu def, rawante na nag keneen ku bokkut ak waa kër sëriñ bi moom nga xam ne mënut, dañ koy jëlale, waaye dañ defe ne mën nañu ci waa kër sëñ bi daal. Nee na lim jàpp moom mooy na maam Cheikh Anta ganalee sëñ bi kenn mënu ko ca. Nee na nag sëñ bi am na fa fukki fan yoo xam ne bis bu ne dañuy rendi fukki nag, fukki nag yi nag bu naree manqué ñu mottalee ko gëléem, bu doon juróom yaari nag dañuy rey yetti gëléem mottalee ko ko. Waxum te ñoom nag yu xay yi oona danañu waajal la ñeel sëñ bi manaasi la ay kër hindal axi fa mbokk ma a Cheikh Ibrahim mooy Cheikh Ibra Faati bay na Daaru Salaam yi diggante Daaru Salaam wa Tuuba ak Tuuba, samaahu tudde na ko a Cheikhu sëriñ bi daaral mannaani daaral mannaan. Fekk na booba nag nee na ñi ngi sancal sëñ bi foofee fa maam Cheikh Ibrahim Faati ci daarul mannaan googee ca Tuuba, sëñ bee ko tuddee daarul mannaan, mooy foofee sëñ Abdourahman doomam ji nekkoon foofee nag fa la maam Cerno nekkoon. Ñu fa doon waajal sëñ bi nag ndax bu jógee Daaru Salaam foofu lay war a ñëw. Su ma taqaddama topp nag mu jiitu ci moom sëñ bi ilayha jëm ci daarul mannaan fii awaa'ili zil qa'dati ci njëlbeeni weeru diggu tabaski wa. Wala tas al bul laaj nag xan xaali cheikh walis mbirum sëriñ ba Ibrahima te ma Ibrahima Faati haza mi huwa moom allazi mooy ki nga xam ne taraka bàyyi woon na a cheikhu sëriñ bi alxiyaala njaboot ga wal am ti xata ak bagage bi yadihi ci loxoom ayyaama xaybatihi ca fani tukkeem ba. Fajitamaxat te daje xale ci moom asxaabu cheikh yi àndaale sëriñ bi ahlul xàlli ña di ñoñ fecci wal xaq di ak fas. Yar isuhum dana leen jiite raasa day mel ne yar asu moo ci gën a xiyaas waaye dañuy kasara xayin gi am na arafa lax waaye daa mel dafa siiwe kasara. Yar isuhum dana leen jiite a cheikhu sëriñ bi Ahmadu Ndumbe Mbàkke waxoo moom allasi mooy ka nga xam ne kaana nekkoon na yadhabu di dem way ati te muy dikk way nabbihu te muy yee alwas naana aji gëmmentu wa aqaama te mu taxawal moom maam Ceerno xiraata awlaadi cheikh yi njàngum doomi sëriñ bi xataa xafisoo ba ñu mokkal fii muddatin ci ab diir xalilatin bi aji néew xabla rujooxi cheikh yi ci njëkk del si sëriñ bi. Lam yan xarim xëttut shay'un dara min amri cheikh yi ci mbirum sëriñ bi. Ci njëlbeenu weeru diggu tabaski la sëñ bi agsi daarul mannaan. Mu ne bul jéem a xam nag mbirum maam Cerno dëgg-dëgg ndax kat moom la sëñ bi bàyyeeloon njaboot geeg bagage yëpp yëpp ba muy dem ba ni mu dellusee. Sëñ Basiiru sax nee na bi sëñ bi demee diir bu gàtt rek lañ xaw a jaaxle tuuti waaye yàggul dara mbir mépp daal tegu ci aw yoon lool lool ndax nee na daa fekkan maam Cerno sëñ bi jàngal ko fànn yëpp ba mu géeju ci mu daal di féetewoo njàngaleem xam-xam mi.
Nee na maam Cerno daal di féetale sëñ Abdourahman Lo Ndaam njàngaleem alquran mi, mu daal di yore waa kër sëriñ bi ña ca toll woon ci jàng alquran, nga xam ne laata sëriñ bi dellu si rek ñoom ñëpp mokkal nañu alquran.
Sëñ Ahmadu Ndumbe Xabaan nag ku sëñ Basiiru tagg la ndax moom daa wax ne moo daan dem ak dikk jiite liggéey bi di yee taalibe di leen xamal ne sëñ bi dafa dem rek waaye day dellu si ba kenn ku ne xam ci li ngay nekk. Kon ni ko sëriñ Basiiru waxee ci Minanul Baaxil Qadiim, maam Ceerno daa féetewoo njàngaleem xam-xam ma ak jàkka ja ak lijjanti ba, daal di féetale sëñ Abdourahman Lo njàngaleem alquran ma, daal di féetale Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabaan wàllu liggéey ba. Noonu la mbir mi awee ci yoon rek jub xocc ba ni sëñ bi dellusee. Lim ne woon nag maam Ceerno moom bul jéem a Xam mbiram dëgg-dëgg ndax neexut a xam, ku Yàlla may la. Moom la lay wax naa la yadribu dana sadde bi ci moom annaasu nit ñi matalan aw léeb fil istiqaamati ci jub. Maanaam bu ñu bëggee wax rek ku jub dëgg-dëgg ne jub xocc rek, amutug dëng lu néew néew ci biir mbaa ci biti, wàccul yoon wa lum néew néew, nee na maam Ceerno lañ koy misaale. Moom nag li ciy seere mooy li ko sëñ Tuubaa bind ne ko yow day yaay ki nga xam ne mës laa tàggoo ak man ci ndaw ba ci ak mag, teg ci ne ko te mës laa juyoon teeg man ci sag ndaw ba ci sag mag. Loolu nag moom ku ko sëñ bi seereel lu jafe-jafe loo xam ne lu Yàlla tawfiixale rek ka ko soob la. Wasalla julli na alxiida xiid ga xunaalika foofee, wa baqiyata mu des xalaa xaalihi ca mbiram ma, wa tarbiyatihi ak tarbiyaam ga, wa amruhu te mbiram, wa jamaahatuhu ak mbooloom, fawqama nekk na ci kaw la nga xam ne kaana amoon na bi adhaafin ci ay ful, mudaaxafatin yu duñu ful. Wal masaaxifu te kaamil ya tuqraw def na leen jàng fi nahaari ci bëccëg, bi nazari ci xool, wa fi layli ci guddi, xan zahri xaybin ci ak tari. Wal xasaayidu te xasaayid ya kazalika naka noonee la. Wa tadrisul ilmi ak jàngale xam-xam ba, wa xidmatu ahlil xidmati ak liggéeyuk ñooñ liggéey ba, kullu salik lépp loolee laa yuusafu deefu ko mën a melal. Xam nga nee nga woon sëñ bi agsi na foofu ci Daarul Manaan fi maam Cerno nekkoon ci njëlbeenu weeru diggu tabaski. Nee na foofu la toog nag ba jullee fa julli tabaski ga, sax ci nam nekkoon rek di tarbiya nit ñi, leen wan yoonu Yàlla. Mbiram ak mbooloo mi di yokk yokk boo xam ne rek mënees la ko wax. Moom daal nañ la ko waxee woon moom lu doonoon benn daal soppiku ne fukki fukk, lu doonoon ay junni kenn xamul fa mu àgg léegi. Nee na booba alxuraan ji dañ koy jàng guddi ak bëccëg. Bu dee ci bëccëg bi dañ koy xool buñ ko dee jàng, bu dee ci guddi gi nag dañu koy tari.
Xasaayid yi nee na noonu ñu ngi koy jàng ci bëccëg bi di ko jàng ci guddi gi. Xam-xam bi ña ngi ko fay jàngale, ñay liggéey itam ña ngay liggéey. Nee na li ma la wax lépp daal lu ci nekk rek àgg na ci dayo boo xam ne mënees ta wax nam toll dëgg-dëgg. Wa kama anna asxaaba cheikh yi nekk nga xamee ne taalibey sëriñ bi muy àndandooy sëriñ bi, wa axwaalahu ak ay mbiram, irtaqat yéeg nañu fawqal wasfi ci kaw ak melal, fa kadalika naka noonee xussaaduhu way añaaneem itam, wa ahwaaluhum ak seeni mbir, irtaqat yéeg nañu fawqal wasfi ci kaw ak melal. Waaye neen ci dogal bi Yàlla ni Yàlla yëkkatee mbiri sëriñ bi moom ci boppam ak dongo yi lépp lépp yéeme lool lool, daa yokk nag ña ko doon añaane ca bu njëkk, ñoom itam ñu bariwaat lool lool, taxaw temm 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 ci nañ defoon ca bu njëkk bañ génne ko réew mi, ñu taxawaat temm temm it ba tey ci ñu génne waatati ko. Xam ne moom daal ni mbir yi yëkkati ko rek yokkoo rek noonu la añaanekat yi ak seen mbir itam doy waar. Faxaada te dellu al amru mbir ma kamaakaana na mu nekkee woon rek min tashghibil mushaxibiina ci yëngaluk ay way yëngal ñi ay. Waaw, kenn mbir yi far delluwaat na nga xamoon ca bu njëkk, ñay sookeew ay di sookeew ay ñoo noonee lañ delluwaat far di sookeeti ay rek, xataa aala ba dellu al amru mbir ma ilaa jarari xaskarin jëm ci ñoddi ab xare ilay jëm ci moom. Neen daa mujj daal ci xeeti rambaay yeeg yu demee noonu rek.